Di jox nuyoo Cheikh Ahmada Tidiane Ndiaye, mu jottalil ñu ko fa war a dem. Cheikh na Ahmada Tidiane Ndiaye, daayira Ahbabul Faaruq, ci tuddee giñ ñu tuddee, moom moo ñu waxoon ne ñun lañ tuddee, ndax Ahbabul Faaruq lañ wax, te man bokk naa ci Ahbabul Faaruq, waaye moomu ma ko. Man ci daayira Nujabaa laa bokk. Ñi ngi ànd ak moom ñëw teew. Mu ne ñu fa ngeen di jël li ngeen moom, ma jël li ma moom. Tey nag Seex na Ahmada Tidiane Ndiaye mu ne da ngeen ko jéggal de. Tey moom faanaan moom, faanaan man Seydi Basir Alaaji Omar Ndaw, mu ne ngeen jéggal ko lool. Mu ne li tax mu jàngaloo daam Rasidu Ahbabul Faaruq, yëngatu bu yàgg la woon, coow topp ñu lool, ñu dund fitna lool, dund naqar lool. Booba ñi ñemee yëngatu ci lageeb de puugarewoo taalibe Alaaji Omar Ndaw, kër Mor Suute, maami kii toog ci ëttab maamam Faas, kër Alaaji Balla Soxna, mu nekk gune toll ni kili da daayira ci gox yooyu. Jam dem ba jamono wëlbati, ñi ne fa ñuy taaba taaba ji, ñi bumax leen ñi dem Dakar, ñi bañ dikkaat, nekkaat ci Alaaji Omar Ndaw. Keroog ba lay xew xewee, mu ne dafay wax nag ne wolof fay bañ nettali histoire.
Wolof nangu na bind.
Wolof nangu na bind histoire, waaye nanguwut nettali histoire. Moo tax du nettali histoire bi, waaye dana si cos af pël ba lay xew-xewee.
Ma jaar dëkk sàngam.
Mu jaar dëkk sàngam le 14 janvier 2008.
Am ñu ma fekk ci mbooloo.
Am ñu ko fekk ci mbooloo. Benn nijaayam ne saat baaraam guni yim toogat, na leen yéen fañ leen yar, seeni baay fa xam fuñ jóg, ku leen indil keneen bañ leen ko.
Wëlbati ko ne ma saat baaraam.
Walbati ko na ko saat baaraam, na ko yow xaw ma foo bokk, xamuñ koo doon, xamuñ koy wooteel, waaye suñ ñaari ndaraame yi dëkk ya nag sant njaraame, waaye mu ne ko suñ ñaari ndaraame yi koo fi mën a wooteel ak sëriñ boo mën a am, danañ leen boole nappaaji si suuf. Billahi la si laa ilaaha illa. Nee na loolu ko waa ji wax. Mu ne teg, mu wax ba jeexal, mu ne ko joxeel ñaan, ñu tasaaroo. Ñaaram foon ne ñoo xam ne nee nañ taalibe Alaaji Omar Ndaw lañ, kenn ki da ko gunge. Mu ne ngan nga yàqu, gunge dafay sori, ñuy dox rek, muy wax rek. Alaaj Basiru maag moo bokk, mooy sama sëriñ. Ba ca démb julleekaay mu taxaw na ko bett nga ma, foogoon naa ne da nga def defin. Mu ne ko sat baaraam, mu ne ko danañ siiw ñoom da wër, dama waxal loo amut ngir yàq sama der ba nit ñi ñëpp dëkk bu ma jaar ñu xas ma, wax ma lu ñaaw, waaye jamono moo ñu xat.
Ma ne ko liñ bëgg.
Mu ne ko liñ bëgg du ma ko def, man ndawal Basiru la. Mu ne bay balla mala seede la ci.
Moo yëkkati loxo bi na le. Mu ne leen gune gi ci forêt bi yori nagam da sàmm, forêt bi xami gaynde, mu de wëlis da woy da yooxu, nga ne fa nga koy duma ji fa nga xamul lu xew. Mu ne boobale Seydi Basir la leen doon junj, waaye xamuñ ko woon. Ba waa ji ne day dem, mu jublu penk, tàllal loxoom ne Yàlla, tey de danaa wax ak yow, su ma paree wax ak Alaaji Omar Ndaw. Yàlla, li may yëngatu su fekkee pas ba newul ci man fa deñ ba danga ma ba nga dama teg nattu bi, ñëpp dama ba dama xas, dama waxal njombe, wan ma ko, jubbanti ma, waaye naa bali moom bu ma ci yëngatoot. Su fekkee dama def bàkkaar, jégal ma, yal naa bali. Su fekkee ñaar yooyu benn amu ci, li ma ne du ñu ko ba ba may dee.
Loolu laa wax Yàlla.
Mu ne loolu la wax Yàlla. Bam pare mu ne ko Alaaji Omar Ndaw, tund wii dégguma fuñ fay yëngatu dala tudd, waaye wax jii ni ma wax ci ndaraam yi naqadi na ma, te bëgg naa ku fi yëngatu da xatal. Li ko dagee 2008 ba baa ñuy walee ji buftu, na ko fi yëngatu xatal, xol bi da tàng, mu da dee te du ci man dara, te mbiram Alaaji Omar Ndaw lay doo. Mu ne booba benn yëngatu amul.
Ma tegal ko ci ne ko.
Mu tegal ko ci nekk ñaari ndaraame yii. Mu ne lële moo xam na ñaan gu njëkk gi. Mu ne yëngatu yaa ngi ne tasar.
Ñim xatal ñu ngi xul rek.
Ñim xatal ñu ngi xool rek, da xool rek. Nañ ba xool gi te nangu dogal, nañ ba xul gi. Xam nañu leen ëppoon doole, ëpp leen may ci Yàlla. Bañ bëggee Alaaji Omar Ndaw, fañ ne fa ñuy ñëw dégg ci Alaaji Omar Ndaw, di yóbble ay ndaw ñuy woote, mënuñ fee am dara, ñu ba mujj yebal ñeneen ñu da rondo Alaaji Omar Ndaw. Mu ne leen man nit mënul maa xam, faane taras nit mënu maa xam.
Kooku.
Kooku ku ànd ak moom soo ragalee wutoo Yàlla. Ku ànd ak kooku soo ragalee wutoo Yàlla. Daam waddaxta asiyaa ba nga leen koy jàngal ci secret ba tey. Mu ne ba tey waddaxta asiyaa ngi fi de mutqinan mawadia yaa saayiban waddaxta asiyaa
Mu ngi fi de.
Mu ne waddaxta asiyaa mu ngi fi de, waaye moo waxoon daam ne ko tàmbaleel ci aw jabta xalqaka xaadiran turidumo bi qudrati qudsi.
Booba ba ma daan wax.
Mu ne booba bu daan wax, xam na ñoo xam ne fañ daan wax ne jàng naw ne dana firi téere Alaaji Omar Ndaw.
Te ña ko daan wax.
Te ña ko daan wax xam na ñum toogat koo xam ne nee nañ jàng nañ téere xam-xam yépp, muy firi loolool ma ko noonu ba xàgg si Ahmad al Alami ne al Alami kadaaji xam baat buñ ko alamalee ràññeeku la.
Jamono jii.
Jamono jii maa fi da alam. Mu ne ndax baatam la ñuy dégg, jëmmam la ñuy xool, loolu nag moo da alam. Loolu la yonent bi mel ci mbindeef yi. Waaye boobu lijjanti wut arab, lijjanti wut naw. Si Seydi Hadji Omar kuy firi waxam naan haa un gi demir la ci Mustafa la jëm, ci yonent bi la jëm, ci Yàlla la dellu. Xamoo waxi Alaaji Omar Ndaw.
Mos ngeen a dégg Seydi Bachir da wax loolu?
Mu ne ndax mos nañu dégg Seydi Bachir da wax loolu? Da wax yaa axit dañuy xiraab. Mu ne ndax mos nañ koy dégg ci Seydi Bachir? Xam-xam duñ koy xiraab. Aw jabta xalqaka xaadiran turidumo bi qudratil qudsi. Su doon arab la, soo koy firi ñaan nga koy firi.
Waaye du arab.
Waaye du arab. Mu ne waaja du arab. Nañ ba fontoo gi ñuy fontoo Alaaji Omar Ndaw.
Da kasaw kasaw.
Da kasaw kasaw da wax te xamoo li ngay wax. Alaaji Omar Ndaw fenal ak fenal yonent bi ñoo yem. Alaaji Omar Ndaw fenal ak fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo yem. Moo tax mu waxoon fii daaw ne ko fenal Alaaji Omar Ndaw da nga torox àdduna, torox àllaaxira. Yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam: man kasaba alayya falyatabawwa maqaadahu fi naari. Ku ma fenal na préparé samp seesam ci safara. Seydi Hadji Omar Ndaw ne wuute wu maag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Omar Ndaw ne wuute wu maag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ko sosal mbaa nga yeesalal ko wala nga dugg ci jotaayam, wa yuhasibukumullahu nafsahu, mooy xalifatullahi. Si Seydi Hadji Omar Ndaw mooy xalifatullahi. Nañ moytu mbiram, nañ wax ci suñ tolluwaay te nag bañ a détail. Alaaji Omar Ndaw bu ko neexoon détail. Alaaji Aliou Ngouti fa ñëw ne ko Ndaw ma dee Fara Jaay, mu ne ko taalibe noonu la, waaye man ko am sama njëg, maa ñëw man ko am sama njëg.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا رب إلا ربه، ولا شيء إلا شيئه، ولا ملك إلا ملكه، الذي لا إله إلا الله. ثم الصلاة والسلام على أول سور مستخرجات من الأعمى رباني، وأول فيد موحد عابد ومخلص للحق ومفيد من فيوض جود الرحمن، سيدنا محمد. Kanaa soppe Seydina Muhammad amu fi. Ah, ok. Wa radiyallahu an Cheikhna Ahmad Tidiane sahibu tariqati, wa radiya aydan an xalifati al azam samsil maarifi Mawlana Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di gërëm Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw, waaye di nuyu waa daayira bi Ahlul Xayri, nga xam ne jotaay bii na ko saw gannaaw dogalab Yàlla. Ñu ngi leen di ndokkeel seen bis bi, waaye di leen ci gën a ñaax jamono bu ne, ndax suñu waxee tàkkusaan Alaaji Omar Ndaw, xel yëpp day dem Mbuur. Yéen a ko njëkk a taxawal si li ma xam man. Kon loolu seen sens la. Kon bés bi na ngeen ko gën a jàpp. Yéen a ngi ciy sonn, waaye na ngeen ci gën a sonn, na ngeen ci gën a am yitte. Waaw, kanam rek la jëm, incha Allah. Su ko defee, ñu ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, di ko ubbil kàddu gi rek comme nañ ko daan defee. Mu ngi ñëw si ndigal ak sëriñam, ndijaayam ak xalifatu laxsam, Cheikh Seydi Mamadou Bassir. Yàlla na fi yàgg te am jàmm, yàggal fi njabootu Seydi Alaaji Omar Ndaw yëpp. Danaa di wax ne jotaay bu am war ngeen def dog ñaanal ko mu yàgg fi. Soo amee kilifa koo xam ne foo wax ne Seydi Bassir mooy sama xalifa, ñu naw la, fa nga ko war ñaanal mu yàgg fi. Xam nga sëriñ bu am cat, sëriñ bu cat topp dëgg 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 mooy ki ñuy ñaanloo te duñ ko ñaanal, kooku cat ko topp. Kon dañuy ñaanal kilifa gi mu yàgg fi, ndax yàggam fi baax na. Kon su ko defee ba muy ñëw, mu ngi ànd ak ay am di jàmmam, ay xaritam. Yaa ngi gis Seydi Habib Ndiaye mii Ku ne ku ko xam xamee ko Seydi Habib Ndaw muy taw maam, moom it teew na si jotaay bi. Seydi Tayib Dramé di doom si suñ baay Babacar Dramé, mooy ki jàng xatmu bi fajar fajaru gàmmu, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Seydina Aliou Ndiaye moom su teewee teewoon na ak Babou Faro, waaye foofu faaw ñu gërëm fi Oustaz mii, ndax Oustaz mu ngi leen di dimbali yéen daayira bi, ndax jotaay boo am dana dem teew, te loolu lu am solo la. Xëy na ñëpp si daayira bi newuñ fi, waaye moom mu leen di teewal si jotaay, te loolu baax na lool. Kon Njaay su teewee teewal na ak Babou Faro yëpp. Sëñ daara mii mu ngi jógee ba Yàlla di doom mu xadam bu mag bu borom sawxu bi, sëñ Babou Cissé, moom ku ko xam-xam ne dafa fanaa woon Seydi Muntaxa, moom it teew na. Ba ñëwee ñu fekk fi ay mbokki taal bi, bu si demee ni sëñ daam yawaqit, macha Allah, sa jàng yi neex na, yal na Yàlla gën a ubbi dënn bi, gën see sotti faydu yawaqit. Xam nga yawaqit faydu la, moo tax xurum du ko firi. Yawaqit xam-xam yëre ñuy jàng baa xarfu jarra ismu jar nañ ko ak baa du firi yawaqit. Yawaqit faydu mooy taw sa xol bi nga yëg di wax firi xam li Seydi Hadji Omar Ndaw di wax. Waaye nee na ba ma koy bind xalima gi moo ma doon tardé, su ma bindee alhamdulilah muy pët pëti bëgg ma bind ko. Téere boo xam ne junney wëy la, 650 ak ndàngam, te ba nga koy bind xooloo benn téere, dégloo benn borom xam-xam, wàcce woo benn téere, faydu mooy sotteeku ngay wax. Téere boobu mbir la de waay, te moom nga doon jàng léegi. Kon su ko defee gannaaw buñ nuyoo nit ñi, ñu ngi ñaax waa daayira bi. Sëñ daam bi mu jàngee wa taxta achia léegi, xam nga Mourakal Jaga gi njaboot Alaaji Omar Ndaw yàgg na fee ñëw depuis sëñ Mansour. Xam ngeen sëñ Mansour ponkal mu mag moom, nga xam ne Alaaji Baabu sax waxoon na ko ne lab daal la woon, waa joo xamoon karaama te wóor na waa jaamal biraama laama fam toogoon sa daara ibna soxna fa la Yàlla def naanu doomi soxna yi. Sëñ Mansour ñëw na fii, wala Seydou Mountakha daal na ñëw fii, ah ba si sët yi ñu bëri ñëw nañ fii, waaye xam nga lu tax ba dërta asiya mut xina. Waaw, kon xereñ ak Yàlla moo daw si Cheikh Ahmad Tidiane mu taxawal fi jotaay bii. Te wax nga ko léegi, bañ fiy ñëw 2021 tumuranke woon na de. Yaakaar naa ne at ba at la fi ñëw, su fekkee ñëw na fi si diggante man yëguma, at ba at la fi ñëw, kon kooku soxna ko daay rek. Xamoo ne laaj dafay wàccee daraja, laaj fay wàccee daraja ak sëriñ. Kon Cheikh Ahmad Tidiane mi ngeen jàpp, gën leen koo jàpp, sëriñ la, sëriñ jikko la ak xam. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla taggee mooy jikko. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Gis nga jikko yooyu ku la si raw moo gën a nekk sëriñ. Jikko yooyu nag Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye mi da say fees. Kanaa li may wax nii war ngeen ko gëm nag, man su ma ko waxee ñu war ko gëm nag. Kon gën leen koo jàpp, xam ne ànd bi ngeen ànd ak moom yokkut, maanaam ci kanam la jëm, may du dellu ginnaaw. Ndax Seydi Hadji Omar Ndaw ngeen ànd nii su bi ñëwee du wax boppam. Waaw, ma ne nit sooy wax sa bopp loo ñuy wax, ah man xaw ma loo ñuy wax. Moom su fi ñëwee Seydi Hadji Omar Ndaw lay daree si lay yem. Seydi Hadji Omar Ndaw moom moo tax ngeen jàpp, kon gën leen koo jàpp. Gën leen koo jàpp bu baax a baax a baax. Alaaji Baabu Sakho dafa wax sànq ne Seydi Hadji Omar Ndaw xamuñ fan la bëggee Seydina Muhammad. Loolu dëgg la de, doo xam fan la ko bëggee. Cheikh na Tidiane Ndiaye mii dama bëgg ngeen jëriñ si moom, bëgguma ngeen topp ko naan ndaw ndaw rek muy waxtaan ngeen di daanu di bëgg poto yi lu muy jëriñ, ay xamul njëriñ ji. Dafa am lu ne si dënnam bi, li ne si dënnam bi xam-xamu Yàlla la, xam-xamu Yàlla duñ ko jàng. Moo tax sëñ Abdou Salaam bi mu laajee sëñ bi ne ko alif gi tiim baa gi nag loo si wax, sëñ bi ne ko alif gi tiim baa gi duñ ko def daf. Ma ne xam-xam yi soo gisee ñu koy junju dugut weer mbóot, ñàkk a xañaan képp. Ma ne ku mu neexoon soo xamee nga ne teg, soo amee njaboot xabar ko, waaye suñ koy junju mbootam Yàlla du weeru. Waaye yow bi bëgg a xam la ñuy junju nga dem sukk si ron sëñ bi ne ko dimbali ma.
Waaye toppi toppi di rek, su ñëwee nga daanu, acca jeex na ba déwee na, amul njëriñ kat. Sëriñ bi li mu bëgg laa leen di wax, dafa bëgg taal seen xol yi. Waqdu lana rabbi anwaaran wa maarifatan baxdal futuhaati. Seen xol yi lay taal. Maarifatu billaay gi ngeen xamoon démb ngeen fàttali ko, su ko defee mu duy seen poos yi ngeen dem. C'est bon. Kon loolu ndaw ñi nañ ci am yitte, nañu am yitte si ànd ak sëriñ bi nga xam ne soo àndeek moom da nga xam sa borom. Ma ne jaam bu xamut borom moom dafa mel ni niw bu dee. Xam nga niw bu dee am? Waaw, ak jismu bi laa ruuxu. Sooy dund te xam nga Yàlla, dafa mel ni yow jëmm ji taxaw nga te mënoo yëngatu ndax amul ruuxu di. Ah, waaye soo xamee Yàlla nag yaa ngi commencé dund. Boobaa nga xam ne ruuxu du dee, xamoo ne ruuxu du dee am. Waa léegi nit ku dee ñu ko yuuxu moom ruuxu gi fu mu ne? Waa léegi loolu noo koy xamee te amoo Seexu Borom bi? Xam-xam yi noo koy amee te amoo Seexu Borom bi? Bu rëy yi demal sukk si woon Seex Ahmad Tijaan mu xamal Yàlla duñ ko jàng si téere. Alaaj Baabu Saaw mu ne mbiram sëriñ de mbiram xóot jàng du ko xam. Gis nga ki gën a réer mooy ki topp téere yi naan fexlu geeg fayel geeg masdar geeg mafoorun bii geeg hee, loolu joteewut ak Yàlla dara. Loolu dafa xaw ne Yàlla xaw ne mbay baasin mu ne sëñ bi newul moon xiila ne ma jàngal te seet ko bu baax, anwaaru xol ba laa nampee. Anwaaru xol ba laa nampee. Kon yow mi bëgg a jëriñu laay wax te ni si daayira bi, wutam xaalis, wutam xaalis baax na, ah, waaye taxul nga raw yéeféer bi. Ah, jullit bi war naa fexe ba li koy tàqale yéeféer bi mu xam ko. Li lay tàqale yéeféer bi nag mooy tawhid. Waaye lépp loo xam ne soo ko amee yéeféer ëpp la ko, du darajaay jullit. Waaye léegi lu tax li nga xam ne du darajaay jullit ñu siy daw di si sonn suba ak ngoon, lii darajaay jullit pire mooy xam Yàlla, xam Rasulullaay, ragal ko, ñu toog noppi. Te moo tax ñu topp seexu kat, te seexoo ngi nii. Wala yow gëm nga ne Seexu Omar Ndaw fekkee ne Badar, xare Badar nu mu ko fekkee? Kanaa juddul 1901. Nañu am yitte jooj bokk ci taalibi Seydi El Hadji Omar Ndaw yi. Nañ jéggi soppe yi, nañ nekk taalibeem. Taalibeem yi nag mooy nawirana rabbi arwaahan tu wasiruha ilal maarif. Ñoom ñooy taalibe bi. Ku duggagul ci baxru boobu nekk koo taalibeem, waaye soppeem nga. Soppeem nag baax na. Ah, kon kaddu ñaaxi kese la. Yaakaar naa wax ji may wax ni amu si intérêt man, waaye dama bëgg nit ñi gindeeku, dama bëgg nit ñi xam, dama bëgg ñu ànd ak sëriñ bu mel ni Cheikh Tidiane Ndiaye mu jël suñu ruux yi delloo ko ci saan. Wa radduhu li xaalati safaayi wa xaalatu xelfaani wa wafaayi xaalatu xalqi bi dooni jism. Xaal boobu moo baax nag. Mooy xaalub laa ilaha illallah, yabqa wujuduka yaa waajibu munfaridan ba'da fanal xalqi. Ah, yaa waarisu ya Allah. Kon yal na Yàlla yóbbu ñu si xaal boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.